Bi nga xamee ne Bill Perkins pare na nag, ki nga xamee ne moo ànd ak Serigne Touba te àndut ak moom ngir xaalis, ki nga xam ne moo ànd ak Serigne Touba te àndut ak moom ngir wutu tur, Alaaji Ablaye Mbaye Peex lañ koy wax. Sëriñ Mame Mor wax na ko fu ne, moom kenn mënutoon a présenté sang bu tedd bi ku dul moom. Ci la Ablaye Mbaye Peex kon jëlee kàddu présenté Sëriñ Mame Mor, moom it mu ñëw ci podium bi waxtaan ak bokku taalibe yi.
Ngoon ne la ko toolay mujj. Sëriñ Maam Mor, fu ne ànd naa fa ak yow, waaye tey jii daal jax-jaxe nga ma. Tey la sama xel dem ci góor Yàlla. Tey ndeke jéego ya Cheikh Mourtala jógoon muy jéegoy lislaam, mu ne bu ñu koy dox nañ wax baatub laa ilaaha illallah, nga ni duma ko bàyyeeg taalibe yi, damay ànd ak ñoom dox. Ki mën a defar daal.
Allahu akbar.
Ah, sëñ bi Cheikh Mourtala moo mën a defar. Cheikh Mourtala moo am ngor. Ku tolloo woon ak Cheikh Mourtala ci toolub lislaam doon bay, amaat yi Cheikh Mourtala ba doon ba am wéer nga sa gopp. Cheikh Mourtala rek a doon bay 80 at ak nangam, tuubloo américain yi, toj Amérique, toj Afrique, toj Espagne, toj Italie, toj Allemagne, toj Belgique. Cheikh Mourtala donga xaadim borom nit ñi mamaran sali sin ba bala si bur sëñ Mbàkke maaram. Sëriñ Mor, bu dul woon ak sëñ Bamba sa maam, balaa kenn julli ñaan permis bi ñu tey lay julli jàpp ci bureau bu gouverneur, sëñ Bamba ko jot. Diggante Conakry ak Ndakaaru, boo julee ci gaal gi da nga nu tooñ, te boo julliwul tooñ Yàlla sa borom. Sa maam jëlu deram sànni ci ndox mi, cëppeelu ngir Xaadimu Rasuul. Sa maam rek. Mbooloo mi nanu déglu kiy jégle ndigal, kay jëlee ndigal ca Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké. Bu santaanee mu def lu muy tere, kenn du ko ci dégg. Sëriñ Bamba mujjee woote appi dongo sutub sooroor gën juma yetti mag daje ci moom, màggal gu mag gi, jumaa ju mag bi, xaadi borom nit ñi mamal salisin ba bal si bu sëñ Mbacké maaram. Sëriñ bi bismillah, yow la ñuy déglu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ci turu Sëriñ Tuuba Sëriñ Saliou, ci turu lislaam, ñoo ngi nuyu ñëpp, man ak mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne tey ñoo fi teew ànd ak taalibe yi ci bis bu mag bi. Ñi ngi jiital ci cant bi autorité américaine yi, ñi nga xam ne ñoo décrété bés bi di le 28 juillet jagale ko Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu tàmbalee ko ki nga xam ne mooy maire bu New York, mu jot leen ñu mboolem autorité yi, tàmbalee ko ci président de la République bu Amérique di monsieur George Bush. Et bis bi ni ma ko waxee ci turu sëñ Touba sëñ Saliou, turu lislaam, li tax mooy sëñ Touba mooy ki nga xam ne ba ñu bari di xalaat, fekk na xalaat bu muy def day xool fépp foo xam ne mën na faa bënn wala mu war faa génn, mu sakk bunt boobu. Kon ñëpp xam nañu ne lislaam mësta dañ ci ay jafe-jafe. Ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba léegi, waxtu bu ne dina am bën bën wala fenêtre wala bunt boo xam ne dina génn ci lislaam mel ne dafa jëm feneen. Wante sëñ Tuubaa ci xalaatam, ci philosophie ak ci ngëmam ak pas-pasam, da ko doon topp par benn fem fu ne foo xam ne jàpp na ne loolu mën na faa am, mu sakkal ko boppam. Ñun nag gisin woowu mu gis pour moom dafa defe ne l'islam moom mooy responsable am ginnaaw yonent bi nga xam moom la ñu Yàlla booleel, mu nekkoon xaadimu rasuulam. Loolu nag Histoire wane na ko tey, ndax bu ñu xoolee histoire, ñun ñii fi teew tey ay doxandeem lañ ñu jàppe woon ci lislaam wala ay tuubiit, waaye bu ñu xoolee ci histoire xam ne contraire ba moo am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yable Éthiopie, booba lislaam soreegul te bàyyi woon na ay dëkkandoom ñoo xam ne ñoo ko gën a jege. Mu yable délégation boo xam ne bu fort la, doomam ma nga ca Zeynab, Sidna Osman ma nga ca biir. Li ci gën a am solo mooy daf leen ni ngeen dem Afrique ci Éthiopie, su ngeen demee da ngeen fa fekk koo xam ne ku dëggu la, suuf sa it suuf su maandu la.
Laata sëriñ Mamour di ñëw waxtaan wi, imam Bassirou Lo mi nga xam ne moom la ñu suñu sang bu tedd bi Sëriñ Mourtada Mbacké, yàlla nañ ko Yàlla taaf ci barkeem, indi loon fii ci dëkk bi ngir mu diñu jiite, di ñu jàngal alxuraan, di ñu jàngal suñu diine, moom moo ubbi waxtaan wa.
Kon booba l'islam diw dematul fenn, booba pays jazira al arab arabia booba so duggagul foofu, te booba it yonente ba amoon na ay mbokkam, amoon na ñoo xam ne bonte dugguñu ci l'islam it amoon nañ, waaye kon dafa mel ne yàgg naa xam ne comportement mooy diine.
Ginnaaw loolu sëñ Xaadim Sylla wax na fa waxtaan wu am solo. Sëriñ professeur Cheikh Babou def na fa moom it waxtaan wu am solo ci anglais. Jot nañ fi kaddu Sëriñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma, kii di Abdourahmane doomu américain la, moom fii ci réew mi la nekk, Alaaji Mbacké Ndiaye.
Loolu tamit kon dafa mel ne ñun mën nañoo jàpp ne ñun duñu tuub it, xaw ma kuy tuub it, wante ñun duñu ay tuub it ci l'islam.
Ginnaaw bi ci la Sëriñ Mamour Mbacké moom Sëriñ Mourtada jël kaddu.
Loolu nag Sëñ Tuubaa moo ñu ko génneel, moo ñu génneel dignité boobu, moo ñu génneel personnalité boobu, ba tax li ñu am ci tey ci dëkk yii nga xam ne ñépp tuumaan nañu kooku du ñu dugg ci loolu. Waaye pour ñun li ñu gëm te gis ko mooy bu fekkoonte ne ay jullit duñ fi am place, kon ñun duñ ko fi am. Kon dafa mel ni l'islam diine bi mës sa am jafe-jafe, waaye ci ñor diine bi ci la jafe-jafe bi di am. Feeg nit ki mi ngi comportement l'islam, te l'islam comportement la, nekkul ay théorie, nekkul loo xam ne nit ki da koy wone rek wante du ko jëf, nekkul loo xam ne nit ki da ko doxee. Kon li ñu gis tey won nañu ne doxinu Sëñ Tuba ak xalaatam ak definam jëlee na ko foo xam ne pour moom responsabilité l'islam ci moom la tege. Loolu nag taalibe yi nga nekk fii yéen a yor mission boobu. Kon ñu ngi ciy gërëm bu baax sëñ Ballo ji di ko jaarale ci doomam bi Charles. Ginnaaw bu ñu ci jiitale mboolem daayira yi nga xam ne sëriñ Mbàkke Njaay moom ñu moo fi taxaw léegi wax ci kàddu communauté bi yépp, di jël délégation yi nga xam ne yépp ñëw nañu, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Délégation bi nga xam ne tamit moo jógee ci autorité sénégalaise yi te sunu sët jiite ko di sëriñ Fadilou Mbacké, teewal fi président de la République, teewal fi tamit le président de l'Assemblée nationale Macky Sall. Loolu tamit ak wax yi mu fi wax yépp, loolu yépp ñu ngi leen di gërëm di leen ci ndokkeel. Kon li am solo mooy ñi nga xam ne ñooy waa réew mi, ñoo ngi leen di fedd leel ne mérite boobu nga xam ne mérité nañ ko, Sëñ Tuubaa mérité na ko ci lislaam, ba tax luñ bañal ku ne wala luñ bañal ñu bari ñu nangu ko ko, te fekk moom amuñu, te ñii ko ko teewal, ñii ko fi représenté di taalibe yi, nekkuñu ñoo xam ne boroomi alal lañu, nekkuñu ñoo xam ne boroom am nañu xam-xam yu bare yoo xam ne xam-xam yu kawe la ci wàllu àdduna, am nañu ci wàllu scientifique wala ci wàllu technologie. Ñooñu ñu teew fi, te teew boobu ñu nangul leen ñu taxawal l'islam taxaw boo xam ne Sëñ Tuubaa ma ko doon xalaat, te ba mu koy xalaat boobu du léegi, toogul rek ba jafe 11 septembre am mu soog a wëlbatiku di wax jàmm wala mu soog a wëlbatiku di prononcé wu. Ba muy présenté wu di wax loolu, di wax ne moom bu doon défendre ci l'islam du jël jaasi, du jël fetal, du jël kat, du jël lenn luy lore, wante dafay jël alxuraan ak li nga xam ne mooy xam-xam ak ragal yàlla def ko ci dënn bi. Loolu moo mën a walaabal pour l'islam mën a am lu ko représenté, lu xam ne du dëgër, du lu dëgër lay doon.